Le 26 février 2022, des trains appelés rames réversibles de Rufisque vers Tivaouane. Sont concernés progressivement les axes suivants: Thiès-Tivaouane, Thiès-Diamniadio, Thiès-Touba, Thiès-Tambacounda, avec rabattement avec le TER à la gare emblématique de Diamniadio. Des abris d'une capacité allant de 20 à 100 places sont en construction dans chacune des gares pour recevoir des passagers en attente de voyager par train en toute sécurité à l'intérieur du pays. À bientôt dans les grands trains du Sénégal.
Bienvenue dans les trains de GTS à partir du hub ferroviaire de Thiès. Les grands trains du Sénégal, le plaisir de voyager en toute sécurité.
Société des grands trains du Sénégal moo leen doon may RFM Matin.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Jàngeen jëf mbokk yi, El Hadj Assane Gueye la ñuy dalal léegi ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ Fall, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar ñëpp ñi ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak lu jëm ci wàllu jële fi parrainage, naka noonu it dakkal lii di arrêté Ousmane Ngom gi tere bépp manifester ci centre ville am Ndakaaru. Loolee mooy càkkuteefu Union sociale libérale bu Maître Tine waraloon seen kalaame ci kanamu Cour suprême, di ëttu àtte bi gën a kawe ci réew mi. Ñuy xaarab tontu ci boobu ëtt tey ji ci alxamis ji. Manifester 23 juin yi fi woon 2011, bis ne tey la am 11 ci at, waaye ñi ko sumboon ci yooyu jamono doon ci ñaawlu ñu ne président Abdoulaye Wade la mu nam moo népp ticket présidentiel ak laal ñeel carte réew mi. Ñooñee ko sumboon boobee manifester, daanaka ay rëccu la ñu ci àndal, ndax dañu ne ba fii gisunu lu ca soppiku ba ci nguuru président Sall. Woote tëgg jëm ci cinaki bool yi Ousmane Sonko defoon démb timis gi maasé ci gàttal am na ca ndam, fu ne ay bruit ba ca cité Kër Góor gi mu dëkk fii ci Ndakaaru. Daan ci ànd ak Amadou Sabax Ba, ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaaree ku pàttaliku bis na tey 11 at ci la woon 23 juin 2011, di manifester gu rëy ci réew mi jëmoon ci lankal président Abdoulaye Wade nekkoon ci yooyu jamono njiitu Sénégal ak laalaat ñeel càttam réew mi, rawatina wàllu ticket présidentiel. Waaye ñooñee ko sumboon ci yooyu jamono, rawatina waa COS M23 ak njiit la Abdourahmane Sow, boole nañ ci rëccu. Dañoo gis ne daal ba fii amul coppite ci fànn woowee, di kon luy dëgëral ko dooleel démocratie ci Sénégal. Mohamed Diop.
Abdourahmane Sow bu COS M23 fàttewul dara ci bés bi nga xamee ne mooy 23 juin atum 2011.
Tàngoon na lool, te la muy tàng-tàng, li nga xam ne moom ma ci gënoon a marqué bés boobu. Jege woon nañ pale trop. Mais kenn ci ñun amuloon xalaatu jàll yegg foofu ngir indi fitna.
11 at gannaaw xew-xew yi, mu jàpp ne deltu ginnaaw la, ndax Sénégal ba léegi ñoo ngi xeex ngir yokkute ci wàllum démocratie ba tey.
Lu doy waar, 11 ans après, maanaam dafa mel ne lañ doon xeex sax amul njëriñ. Beneen bi ci des mooy même bu dee affaire constitution moo la ñu doon xeex, troisième mandat lañ doon bañ. Foog naa les acquis démocratiques, les problématiques de droits humains, le fonctionnement de nos institutions, liñ doon dénoncé yëpp nga xam ne moom moo gënoon xëcc yeneen pàcc yi ñëw taxaw di xeex ne démocratie bi kenn waru ko fooye, justice bi kenn waru ko manipuler, alelu askan wi kenn warul nekk di ko pàccoog di ko séddoo, impunité, mal gouvernance, lu ci bëri tey jii la wàllu gën a ay.
14 nit ñoo ñàkkoon seen bakkan ci xew-xew yu 23 juin atum 2011. Collectif bi ëmb njabootu ñi loru ci xew-xew yooyu ñu ngi sàkku ba léegi yoon leeral faatu yooyu. Rokhaya Gassama mooy njiitu collectif boobu.
Ba léegi victime yi nga xam ne ñii gaañu ak ñi nga xam ne dañu gaañule, ñooñu ñëpp ba léegi état bi amul ndàmpaay bu mu leen jox.
23 juin 2011 di tournant ci histoire politique bu Sénégal. Manifestation yoo xam ne juddu woon na ngir soppite constitution yi nga xamee ne nguuru Abdoulaye Wade moo ko doon def, lu ëpp 10 nit ñàkk ci seen bakkan. 11 at gannaaw xew-xew yooyu, mu mel ni suñu réew mu ngi nekk di dundaat ay jafe-jafe jëm ci wàllum xeex ci démocratie.
Jërëjëf Mouhamed Diop. Ñuy may nopp tey ji Cour suprême bu Sénégal lu jëm ci càkkutéef ak maître Abdoulaye Tine ak parti Union sociale libérale il faut defoon ak clamé jëm ci ñu jële fi parrainage ci Sénégal ak it lii di arrêté Ousmane Ngom gi tere bépp manifester ci centre ville am Ndakaaru. Kon ni ñu ko waxee, ñu ngi xaar, du ñàkk xëy na alxamis tey ji ab tontu ci Cour suprême jëm ci moom maître Tine ak mbootaayu politique am. Ousmane Sonko ak mbootaayam Pastef ak woote gi Yewwi Askan Wi jëmoon ci tëgg ay bool ak i cin ngir ñaawlu ñu ne yorin wi ci Sénégal, rawatina wàllu démocratie. Woote gi am nañu ci ndam, fu ne bruit démb, rawatina fii ci Ndakaaru ak cité Kër Góor gi nga xamante fa la sañce. Amadou Sabax Ba mu nga fa woon.
Ousmane Sonko la mu ca namoon am na ko ca cité Kër Góor gi. Coow la foo ko natt weesu na ko ngir mu mujjee taxarnaasi.
Mbooloo ma bari woon lool ca mbedd ya ba ca buntu kër gi nga xam ne sax mooy njiitu Pastef. Talla Sylla jóge ba Thiès ngir naqarlu li mu jàppe ne ak dictature bu régime Macky Sall bi.
Thiès. Thiès ba Dakar ngir bruit.
Non, pour bruit ah lu ko naqari rek ñun neex nañu. Dañuy bruit. Dañuy bruit, il faut ñu bruit.
Lu tax ngeen bruit?
Non, dañuy bruit. Dañuy bruit parce que rien ne marche. Décidément, regarde. Regarde. Ñëpp a ngi def bruit, regarde. Regarde, maire yeeg paa yeeg ñëpp a ngi bruit.
Malika ba cité kóor góor gi, Khady Diouf di ñaawlu ni réew mi doxee te nee na kenn waralu ko ku dul njiitu réew mi.
Bëgg rek nag may ñu jàmm, dégg li mu xam ne dañoo sonn. Ah waaye li tamit neexul, daa metti, dundu gee metti.
Mu nekk ci otoom ànd ak famille wam, loxo ba mu teg ko ca klaxon bay klaxonné rek. Thierno Si nee na daa mer ba fukk.
Macky Sall diñ ko jox réew bi ci démocratie, dafa nar a delloo réew bi ci démocratie. Loolu moo tax ñuy génn nu mu yoree réew bi, ñu ngi koy naqarlu, neexuñu.
Ndey Xadi dëkk ci cité kër góor gi moom it ñaawlu na doxalin yi nga xam ne président Macky Sall mi ngi koy jiitee réew mi.
Dañoo ànd ak Sonko ci li ñuy xeex. Président mënul yor dëkk bi ne lu ko neex lay def. Ñun tamit am nañ suñuy kàddu. Mënuñu dem assemblée waaye mënuñu wax suñuy kàddu ci mbedd mi.
Ci cité kër góor gi lii di ambiance moom bari woon na fa lool sax. Buntu kër Sonko, militant yi ak ñenn ci citoyen ñoom ñëpp dem dajaloo fa. Genn kàddu kott lañu wax mooy njiitu réew mi Macky Sall ak régime am jóge fi.
Waay Macky demal, waay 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 Macky demal, demal ñu.
Mu nekkoon reportage Amadou Sabax Ba ci cité Kër Góor gi ci ni nga xamante ni noonee la askan wi wuyoo ci woote Ousmane Sonko jëm ci tëgg ay ci nëkki bool. Ñeneen ñu wuyu ci woote boobee étudiant yu université Cheikh Anta Diop bam Ndakaaru bii git ñoom it def mbooloo mu takk lool, yéeme lool, joxante woon ndaje ci rond point portail bu UCAD ngir ni ñu ko waxee concert boobee jëm ci wàllu ay boole ki cin wala kubéeri cin. Leader yu coalition Aar Sénégal ñoom it doon wooteem ndaje ak taskatu xibaar la woon bi yoon démb ci ngoon, doon ñaawlu rek jàppe gi ñeel ay leader yu opposition bi 17 juin bi wees ak it lu jëm ci wàllu ñuy xalaat toxal élection législative yi ba beneen àndunu ci gàttal. Abdoulaye Diallo.
Leader yu bokk ci coalition Aar Sénégal ñoom daal ànduñu benn yoon ci jàpp bu ñu jàpp ñenn ci seen nawle yu nekk ci Yewwi Askan Wi. Théodore Chérif Monteil nekk député à l'Assemblée nationale moo yor seen kaddu.
Première arrestation bi ñu yaakaar ne que ni dafa am ay lënt-lënt mooy arrestation Cheikh Abdou Bara Dolly bi nga xam ne député la. Man tey ci suba dem naa seeti ko. Nee na ma que il est dans de très mauvaises conditions. Ñu ngi ko dugal ci cellule boo xam ne y a plus de 100 personnes. Ñu dem ci Mame Diarra Fam. Déthié Fall jóge siège am di dox ci VDN bi, ñu arrêté ko. Président Ousmane Sonko nekk biir këram, ñu bunkeriser ko ne ko doo génn ci kër gi.
Moom Théodore Chérif Monteil nekk député à l'Assemblée nationale nee na fi ak suba dina engagé benn procédure ngir rek ñu mën a arrêté bépp topp bu ñuy topp ñii di député yu mel ni Déthié Fall, Mame Diarra Fam, waaye tam ak Abdou Bara Dolly.
Ñun en tant que député am nañ sañ-sañ invoqué ñaari article ci suñu règlement intérieur, muy article 51 ak article 52, pour demander arrêt des poursuites. Commencé nañ procédure bi, ñu ngi bind. Suba incha Allah bu ci Yàlla àndee dinañ ko déposer.
Ñuy wër di ne élection législative yi dañ leen war a reporter. Porte-parole coalition Aar Sénégal di Thierno Bocoum moom àndu ci benn yoon, ndax lu mu xalaat mooy élection boobu kenn waru ko reporter.
Ñuy wër di wax ay waxu reportu élection. Nañu respecter Sénégalais yi. C'est irrespectueux des Sénégalais, de la démocratie dans notre pays, de l'état de droit. Nga mën a taxaw ay nit di xaar pendant 5 ans, fal ay nit war a xool ndax dañ leen di tegaat ou pas, nga ne leen parce que yëngatu am na dañuy reporter élection yi. Waaye léegi su dee ku def erreur ñu reporter élection yi, suba suñ ko reporter, ñun suñ defee erreur dañ koy reporter waat.
Ñi di waa coalition Aar Sénégal ñoom daal benn ci seen position lañ nekk ba tey. Lu ñu xalaat mooy élection législative yi kenn waru leen reporter, waaye tam ñuy ñaax nguur gi gën a respecter ñii di état de droit waaye tam ak démocratie fii ci Sénégal.
Abdoulaye Diallo, jërëjëf. Khalifa Ababacar Sall moom la mu ñaawlu ci réew mi mooy lu ne ñu xor njaay ñu tëj ab leader politique. Mu ngi ko yëkkate yooyu kàddu jamono yi mu demoon nemmiku njabootu Ahmed Aïdara, maire bu Guédiawaye mi nu jàpp keroog àjjuma ci manifester yi nga xamante ni dañ ko doon amal ci amuñu ci ndigal. Khalifa Ababacar Sall ak Oumar Mbow.
Afrique, politicien bu gendarme jàpp dem police wala dem kaso mooy yokk say garaat pour nga tàmm nga toj ci sa xol. Loolu mooy suñu tànk yi, tànk ñëw ndokkale la bànneex, wax la ni la lii ngay dund du yow rek, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Dañ koy tiitaroo parce que aujourd'hui Ahmed, Yàlla macha Allah ubbiloon na ko Mais tey gën na yokk. Donc loolu mooy solo tànk ñëwoon wax la yow njabootam, yow say doom, way juru Ahmed, mbokk Ahmed yeeg xaritu Ahmed yi. Wane na fulla ak fayda. Xam nga li bon mooy ñi dem police di jooy wala di tiit. Dañ ko fekk muy ree, di naan ataaya, di lekk fruit. Loolu lañ ko fekkee woon. Ku ko fekkoon fa mu nekk it, ma nga fa di nekk ci loolu. Parce que d'abord surtout yonent la, gëm na Yàlla. Mais homme politique la, homme public la. Dafay assumer li mu doon. Chérif, nañ ko ñaanal fa mu nekk, jàmm dong fekk ko fa, te du fa yàgg. Parce que deful lu tax mu di fa toog. Gis nañu kii chef d'inculpation yi. Chef d'inculpation yi ko loolu du téye kenn kaso. Et puis loolu du gàccab kenn kaso. Sénégal gii ci nguuru Macky Sall bu dem kaso ndam la. Et puis dugg leen, ñun ñëpp ñam nañu. Bu ñu ci kenn nax du yow rek da lay soog a gane si. Kontaanal taree. En tout cas Chérif, nañ ko ñaan. Ñu ñaanal ñi ànd ak Ahmed ñëpp. Ñu sant Yàlla bu baax a baax.
Khalifa Sall démb ci bi mu demee seeti njabootu njiitu mairie Guédiawaye Ahmed Aïdara, ñu fàttali ci kaso bi ci xibaar àjjuma mu war a janoo ak àttekat bi. Maire ab commune Sangalkam moom mujj na fanaani bi këram Alpha Bokar Xuma. Ñu fàttali ni dañu ko daal di jàllale woon ci kanam procureur ginnaaw ak déglu ca DSCOS bu Tëngéej, ca ñu tuddoon ko ci mbiram suuf ñeel waa kër Ndiaye Lo. Moom Alpha Bokar Xuma, ginnaaw yeewi gi, sàkku ci ndaw ñi ak dal, ne tey it la gën a bokk ci coalition Yewwi Askan Wi. Gouvernement bu Sénégal, ni mu ko baaxoo ab diir, day janoog taskatu xibaar yenn ci jëwriñ. Tey nag ñett ci ministre bi yore wàllu ndox meeg assainissement, ki ñu dénk wàllu càmm gi ak collectivité territoriale daañu dajeeg journaliste yi incha Allah bu 10 heures jotee lay doon jamono yi ci RFM ak Sénégal. 8h14 moo jot.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Fitna ak mitital geeg càcc mi ñeel gune yi lu war a dakk la, moo waral sax ñi nga xamante ni ñooy waa Haut Commissariat bu mbootaayu xeet ñu dénk wàll ak yelleef doomu aadama ni Sénégal war na baral jéego yi ci wàllu adopté loi ci gune yi. Donte nag lu bari des na ci fànn woowee, rafetlu nañu it lenn ci jéego Sénégal def ko ñeel yooyu tout tànk. Soxna Aminata Kébé lañ ci àndal, coordonnatrice bu projet régional Haut Commissariat des Nations Unies ci wàllu ak yelleef doomu aadama. Ñu teewlu ko, Aminata Kébé ak Abdourahmane Diallo.
Code de l'enfant bi foofu moom wax nga am nga wax nga lu am solo, ndax dafa nekk loo xamante ne nii Sénégal du ci traité bii rek la bokk. Bokk na ci traité Nations Unies bi xeex ak yelleefu xale, bokk na ci traité Nations Unies bi xeex métital, bokk na ci traité bii xeex ak yelleefu jigéen. Ni ñuy def nii tey di bind rapport yóbbu ci comité expert Union africaine, même rapport yi la ñuy bind yóbbu ko ci comité yooyu. Comité bu ci nekk, at bu Sénégal demee dina promettre ñëwaat ak code de l'enfant, mais dañuy gis ni que bu ñuy delluwaat am dina am ay blocage, alors que liggéey nañ ci ba pare. Ministère de la justice dafa teg benn en place benn groupe de travail, def ci ay experts, ay juristes, ay sociologues, ay sëriñ daara, ñëpp a ngi ci woon pour ñu xool naka la ñuy defee benn code boo xam ne ñëpp dinañ ci d'accord. Bi ñu paree ci code boobu, ñu jébbal ko ministre de la justice. Bi mu demee ci EPU, mu ne que code bi pare na ba pare te léegi ñu voté ko. Ñu gis ni tamit président de la République am na benn conseil des ministres bu mu doon wax ni nañu àggale code de l'enfant te def loi buy criminaliser le viol. Léegi ñu gis ni loi criminalisant le viol jàll na, mais code de l'enfant bi moom kenn mënu la ci wax dara fi mu toll nii. Donc loolu problème la et j'en profite pour faire le plaidoyer pour vraiment ñu xool fu mu toll, ñu jéem ko def pour l'intérêt de nos enfants.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane. Dañu koy daal di door rek kii di Sadio Mané mi nga xamante ni ki démb doon na joueur Bayern de Munich foofu la ca Allemagne. Moom mi nga xamante ni daal na xaatim ab contrat 3 at ci diggam ak équipe boobule. Weer wu ne moom Sadio Mané dana am lu tolloog 700 millions ak lu tegal. Moom gannaaw ba ñu ko présenté li nga xamante ni daal moo di presse bi, Sadio Mané daal dina yëkkati ay kàddoom yu njëkk jëmale ko ci Liverpool bi nga xam ne foofu la daal di jóge. La mu xam ne ni daal moo di kii di Jurgen Klopp bëggul woon mu dem, waaye àdduna tëre nu ni mel foo rek mu dem ngir mën a relever yeneen défi. Ñu déglu ko.
Manager and also great person. And when
Klopp nag, ba ma ko njëkkee wax ni dama bëgg a dem, neexu ko woon, waaye dafa jàpp ni daal loolay àdduna, ba tax na ñaanal na ma ni ma daal naa dem. Waaye jàppale ni daal lu ci mënti am rek, moom di Jurgen Klopp, man am naa reconnaissance trop ci moom, ndax nit ku baax la, entraîneur bu baax la.
Jàpp naa jaar nag Liverpool, def lu tollook 8 at yi nga xamante ni neexoon na lool ak ay nit ñu baax ak itam ay supporters yi nga xamante ni macha Allah. Waaye nag comprendre naa leen parce que ñoom bëgguñu woon ma dem, waaye àdduna moo tëddee noonu. Nii la rek, bu teyee nga ne fa, bu subaa nga jóge fa dem yi feneen. Te rax ci dolli tamit dama soxla woon beneen challenge ngir mën a relever yeneen défi. Klopp daal, li ma leen mën a wax ci moom daal mooy nit ku baax la. Bëggoon na ma toog nag, waaye comprendre na sama situation, te loolu mooy àdduna. Léegi nag tourné nañu page bi, ñu jublu ci Bayern Munich, di équipe nga xam ne équipe bu mag la. Tey jii moo fi ñëw itam, day mel ni daal beneen défi laay relever. Donc loolu daal moom yitteel bu yëfi door rek, incha Allah ñu nekk ci.
To achieve things together and of course then I straight away decide.
Kooku moo di Sadio Mané. Kii di Souleymane Sané, doonoon ni jamono capitaine bu équipe nationale bu Sénégal, di bàyyi ci Leroy Sané mi nga xamante ni joueur la foofule ca Bayern de Munich. La mu xamle moo di Sadio Mané def na choix bu baax. Loolu nag la daal di yëkkati ci kàddu yi nga xamante ni dégg na ko Babacar Fall.
Je trouve qu'il a fait un très bon choix.
Jàpp naa ne tànneef bu baax la def bi nga xamee ne ñëw na Bayern. Ñoom nag waa Bayern jënduñu Sadio Mané ngir mu remplacer Lewandowski, ndax bokkuñu sax poste bi ñuy football. Waaye jàpp naa ne Sadio Mané am na ay qualité yoo xam ne dina ko permettre ñu mën a renforcer bu baax a baax li nga xamee ne mooy attaque bu Bayern de Munich. Ak Sadio daal, jàpp naa ne atum ren dina gën a dox bu baax a baax ci Bavarois yi.
Ça va peut-être marcher mieux pour eux.
Léegi nag beneen affaire bi mooy wàllu numéro maillot. Sadio Mané 10 lay sol Sénégal, 10 la doon sol Liverpool. Bayern nag 10 bi sa doom Leroy Sané moo koy sol. Est-ce que dina ko mën a jox am déet?
C'est vrai que Sadio portait le numéro.
Dëgg la, Sadio Mané numéro 10 la doon sol Liverpool, moom tamit lay sol ci équipe nationale bu Sénégal. Bayern nag sama doom di Leroy moom mooy sol numéro 10 bi, waaye jàpp naa ne du am jafe-jafe seen diggante. Sadio Mané bu fekkee dëgg dëgg bëgg na numéro 10 bi, ragal naa ne sama doom du am benn jafe-jafe ngir jox ko ko.
Fils le cédera ce numéro 10.
Kooku moo di Souleymane Sané, di bàyyi ci Leroy Sané, doonoon ni jamono capitaine bu équipe nationale bu Sénégal. Leneen li nga xamante ni daal mën nañ ko wax ci xibaaru tàggat yaram yi, Alaaji Assane, moo di équipe nationale jigéen ñi ci wàllu football. Tey jii ci suba gi ci bu 10 heures jotee lañ leen fas yéene jébal lii di raay réew mi. Ci arène nationale la ñu koy dal di amal. Yëf yi nag ci njiitalu jëwriñ gu yore wàllu tàggat yaram bi lay dal di doon. Bu loolu weesoo itam danañu daal di amal benn lël bi nga xam te ne dañ ko dagleel lii di phase nationale yu nawetaan ba tey foofu la ci arène nationale. Ci lu jëm nag ci wàllu suñu gaynde yu jigéen yooyu li nga xamante ne tey jii ci suba gi lañ leen fas yéene kon bokk jébbal lii di drapeau réew mi. Ñoom danañu amal tey jii ci ngoon jongante xarito seen digg ak Guinée Bissau ci stade Lat Dior bu Thiès. Fàttali suñu équipe nationale jigéen bu football, ñoom dañuy waajal lii di Coupe d'Afrique des Nations bu ñu nar a amal ca Maroc. 3 fan ci weeru juillet la yëf yi di daal di door. Bu loolu weesoo ñu daal di waxtaanee wàllu basketball ak équipe nationale bu Sénégal ci wàllu góor ñi. Ñoom itam di waajal la nga xamante ne daal moo di Coupe du monde, lii di qualification yi ca Alexandrie lañ koy daal di amal ca Égypte ci weer yi ñu daal di dëgmal. Ci mbir moomu la sax ñoom daal nañ door seen regroupement niki démb, daal nañu amal sax it seen première séance d'entraînement ca Dakar Arena. Loolu yëpp nag ma nga amee woon ci teewaay Soda Thiam.
11 joueur ñoom ñoo daal di teewoon ci séance d'entraînement gu njëkk yu gaynde. Staff technique bi nga xamante ni nag Boniface Ndong moom moo ko daal di jiite woon, dañu ñëw rek dugg ci liggéey bi. Kay tàggat gaynde yi nag di rafetlu bu baax état forme joueur yi.
Entraînement bopp la woon plus que entraînement physique, donc moo tax répété naa système yëpp. Donc joueurs yi la plupart fàtte wuñ ko, donc ñaari système kese laa ci yokk te vraiment doxoon na. Donc d'ailleurs sax fin séance bi nga xam ne prévoir wuñu woon jouer, donc joueurs yi sax ñoo bëggoon jouer, donc joué nañ tuuti 5 contre 5 pendant 10 minutes. Je pense que état physique ba ma gis tey, je pense que bonul. Voilà, que cinq entraînements yi ñuy am dinañu tax ñu accélérer et peut-être suñu eggee Égypte aussi dinañ am benn wala ñaari séance.
Ñu gis nag ay coppite yu bëri lu ñeel liste bi nga xamante ni fësaloon nañ ko. Ci loolee nag Boniface Ndong di ci indi leeral.
Branco du fi nekk parce que day jouer Summer League ak Phoenix, donc Mbaye Ndiaye aussi du fi nekk, day jouer Summer League ak Denver. Voilà, Pierre day jouer Summer League ak équipe boo xam ne xamagu ko moom yàgg na ma wax ne du ñëw. Donc Clevin Hannah waxoon na ne xamul woon, mais moom dafa am voyage familial le 4 juillet. Khalifa Diop mu ngi ci draft bi, bon mu ngi def ay workout, sûrement dinañ ko drafté. Suñ ko drafté dafa war a dem Summer League. Bi Mbaye Ndiaye waxee ne dootul ñëw, donc boobu laa xalaat Babacar Sané, parce que je pense que position boo xam ne peut-être Moom mën na ñëw xeex place am. Léegi su defee liggéey bu baax, mën na nekk moom mu ànd ak ñun. Ibou Faye ak Youssoufa Fall, ñoom ñu ngi compétir ba léegi. D'ailleurs tey moo seen quatrième match. Su fekkee ne Monaco moo gagné, xam naa suba wala ginnaaw suba ñu ñëw fii def seen visa dem. Su fekkee ne dañ ñoon cinquième match, li ñu bëgg mooy que Ibou Faye en fait defari visa bi France dem. Mais bon, visa bi ci li ñu amagum léegi dafa jafe trop.
Adjoint bi di Mamadou Gueye Pa bi amoon ngant lu ñeel séance d'entraînement gu njëkk gi. Boniface Ndong daal di liggéeyandoog ku ñu naan Charles Martin Clask, di ab player development ca Denver, ak manager général bu yees bu équipe bi di Malay Ndoye.
Soda Thiam daal di fàttali nag Sénégal ay match qualification Coupe du monde 2023 moom lay waajal nii. Yëf ya nag danañ ko daal di amal ci Alexandrie ci Égypte, danañ ko daal di door 3 fan ci weeru juillet bi ñu dëgmal Ala Jasal.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Sunu jigéen ñi, Coupe d'Afrique bi ci Maroc, bu nu ko jëlee nag de ni seen i càmmiñ, xanaa gars yi ne nag ñoo moom Afrique léegi.
Waaw, du ma ne jël bi moom.
Du yomb.
Du yomb, du yomb, parce que quand même di nga fa fekk ay réew yi nga xamante ni ay référence lañu ci wàllu footballu jigéen ñi. Waaye lu wër te wër moo di Sénégal amal na ay jéego yu am solo. Ndax tolloon nañ ci jamono football féminin bi doxul woon. Ku ñu tasal dañuy door lu bëri. Mais gis nañu que depuis quelques années quand même ça commence à s'améliorer, notamment ak un résultat assez assez prometteur contre le Cameroun 2-2. Defaat beneen match bi nga xam ne Cameroun moo leen daal di gagné 1-0. Te Cameroun référence la si wàllu football jigéen ñi. Moo tax ñu war a mën a am yaakaar ni dañuy amal tournoi bu baax, incha Allah.
Très bien, jërëjëf Cheikh Tidiane. Ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Kuréel gi di Fabrique artistique culturelle et citoyenne de Dakar mu ngi taxaw ngir jàppale ndaw artistes yi, jaarale ko ci labelam bi di Factory. Fas yéene nag produire ndaw yooyule, ànd ci ak waa Grand Théâtre. Dinañ aménager ay studio d'enregistrement, ndaw yooyule mën ci mën a ñëw def seen i liggéey. Dañ ciy déglu njiital kuréel boobule, El Hadj Kane, ci micro Maguette Sow.
Am nañ talent bi. FAC nag dafa ñëw pour jàppale leen, donc jox leen ay outils, ubbi leen ay studio, jox leen matériel audiovisuel. Ci biir FAC boobu am na benn label bu tudd Factory, c'est-à-dire que bu ñu jëlee boy yi, dañuy def appel à candidature. Bu ñu inscrire en masse, on a dañu ci choisir quelque, ñu produire leen. Parmi ce que ñu ñoo ñuy choisir, ñu jëlaat pour professionnaliser leen. Professionnalisation bi nag Factory lay jógee. Mu nekk nag en collaboration ak Grand Théâtre. FAC Strasbourg, Marseille ñoo ñëw andi matériel équipé FAC Dakar pour produire artistes sénégalais, donc de toutes les régions du Sénégal. Am na aussi beneen antenne bu ñu ubbi récemment à FAC Matam, mu ngi logé aussi dans la commune de Thilogne. Donc aujourd'hui nag, à travers la fête de la musique, ñu war a exposer li nga xamante ne loolu la FAC ak Factory loolu lañ liggéey boo yu ñu produire durant un an.
Wutali diwaanu Fatick, dem daje ak benn ndaw boo xam ne moom lépp moom moo ko soxal. Mar Ndiaye lay wuyoo, soxeexoo Toubacouta. Daanaka nag ci école yi ak ci hôtelu commune boobule ci lay daal di am lu mu suturlu boppam. Aminata Goudiaby ngir yeneen i leeral.
Toubacouta gi nga xam ni fa la dëkk, cosaanoo fa, Markasala lañ koy woowee. Moom li nga xam ne nag moom moo di lépp daf koo neex loolu bi muy nekk xale ba léegi. Mu am nag ñoo xam ne nee na ñoom ñoo ko inspiré.
Ku mel ni docteur Massamba Gueye ak ñu mel ni ay ñoom Babacar Mbaye Ndaak ak Zumba Sow, ñooñu di suñuy idole, di ñoo xam ne tamit yàgg nañ di leen topp ci li nga xam ne ni moom la ñuy def.
Moom nag artiste peintre la, waaye art bi mu gën a bëgg moom moo di lépp. Léeg-léeg nag nee na dañ koy invité muy def ay prestations ci yenn bërëb yi nekkee foofee ca Toubacouta. Léeg-léeg sax mu génn dem ci yeneen région yi mu bokk ci Dakar, waaye bëriwul.
Maa ngi ko commencé woon ci benn garderie bu nekk fii, donc doon fa dem di def ay animation comme bénévole pour xale yi. Ci lañ commencé di def ay animation centre culturel bi. Chaque mois dañ doon organiser benn journée boo xam ne lecture de conte la, mais ak goûter partagé ak xale yi, donc di partager ak ñoom ay histoire, mais aussi di leen sensibiliser ci lecture. Dañuy amal ay soirée conte ci hôtel yi lu mel ni Palétuvier.
Li nga xam ne nag moom moo di lépp, aar la boo xam ne daanaka mi ngi wane ginnaaw, ndaxte ndaw yu bëri xamuñu ko. Moom Mar Ndiaye nag li mu bëgg nee na mooy def promotion bi ci ndaw ñi. Am na sax ay jéego yu mu commencé teg.
Ñu gën ko dundal, gën ko jox cër, ndax tey nit ñi dañuy am ñaar yoo xam ne dañ koy juwaarle, mooy maye ak lépp. Maye nag tey jii nii peut-être mën nga gis ay humoriste wala comédiens yi tey jii ñu koy def, mais bokkul ba léegi ak lépp, ndax tey jii ñun li ñuy def ni da doon tax nit ki tamit am jom, mais di am valeur yi nga xam ne ni tey jii nii moom la fi maam yi bàyyi woon.
Beneen xeex bi mu bëgg a xeex nag moom Mar Ndiaye mooy nee na fexe ba kilifa yi nga xam ne ñoo yor wàllu aada ak cosaan ci réew mi gën a jox gëdd li nga xam ne moom moo di lépp, ndaxte nee na aar la boo xam ne day jàngale.
Alxames bi nag SODAV dina amal juróomeeli assemblée générale am. War na bokk ci programme bi présentation rapport gestion année 2021 bile, waaye fexe itam ba nguur gi tàmbale doxal lii di rémunération copie privée bi, waaye itam ñaar parti politique yi ñu fay artistes yi seeni droit. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
NSIA Santé Famille wér-wérle seen gaami di Clarisim.
Ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Roube national gi borom Pastef woote woon démb ngir tànqal borom réew mi, waa réew mi wuy si nañu ko ci ak Pastef. L'Observateur nañu concert casserole ak corneille wote yu Ousmane Sonko santaane woon démb 20h ba 20h10, gaa ñi topp nañu ko ci bu baax a baax ci Ndakaaru ak ci région yu bari yu nekk ci réew mi. Kubéeri cin yeek xotti bool yeek poti weñ yi, journal bi nee nañu dara desul démb ci guddi. Vox Populi ne ko méga concert la ñu dund démb. Ousmane Sonko mi ko woote woon moo ci jiitu, ne gis nañu ko mu taxaw buntu këram ci cité kër góor gi, yore ñaari kubéeri cinam di jàpp gam. Le Témoin bind ne Sonko matal na bersem. Journal L'Info di ko dëggal ba xëy di ñu wax moom it ci xëtamu njëkk ne muy Ousmane Sonko di waa Yewwi Askan Wi, li ñu bëggoon démb ci seen concert casserole yeek seen cornet wote yi amee nañu ko ni ñu ko bëggee woon. Bi 20 heures jotee, kandang kandang yeeg keseng keseng yi dañoo mel ne tulleeg màlle ci réew mi, wote yi di cornet ci kaw tali bi bay bëgg a xuttiku. Le Mandat gis ne doolee casserole moo feeñ démb ci manifestation bu opposition bi. Le Quotidien nañu Ndakaaru bari woon na bruit démb ci guddi ci concert casserole yi. Source ne ko ak fitna ne jàppante bu rëy moo am démb ci guddi ca campus social bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ci diggante étudiants yu intercoalition Yewwi ak Wàllu yi doon tëggi bool ak yu étudiants yi APR yi doon bañ ko fa tëgg, ba am ku ca blessé, donte sax gaañu gaañu ya taxu ko woon a demee noone. Maguette Sène, directeur général bu centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, di kudd ay kàddoom ci xët mu njëkk journal bi, muy wax ne képp ku fi def lu yàq ak ana saxal jàmm ji ci campus social bi, na la leer ne organe universitaire yeeg judiciaire yi ko war a régler danañ ko régler ak yow. Ñaar ñi di Macky Sall ak Ousmane Sonko, Source A nee nañu lu jiin njaaga rek ñooy njàkk ci li xew ca campus social bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Direct News xamal ñu ne gaañu topp nañu bu baax a baax ndigal li leen Ousmane Sonko joxoon. Manifestation yi ànd ak fitna ñoo randu démb, may manifestation ci ambiance, nit ñi génn nañu manifester te bal tàkkul, tiga tojul, xeer naawul, grenade lacrymogène jibul, gis ñu fit benn jàppante ci diggante manifestant yeeg takk der yi. Li sooke lii lépp bokk ci élection législative yi, Le Vrai Journal li muy xëy di ci laaj moo di ndax dee su ko reporté, dàq ko ba jëmmi jamono ba xët-xët gi ci géopolitique bi wàññeeku. Tribune ne ko lu mën a nekk la, ndax Union sociale libérale sisiroon nañu waa Cour suprême ngir ñu suspendre arrêté bu ministre intérieur gi doon wax ci modalité parrainage yi ci élection législative yi. Ñu waroon ko atte, renvoyé ko ba tey ji ci midi. Léegi nag yéenekaay bi nee nañu bu dogalub Cour suprême bi génnee tey ci midi jox dëgg ñoom maître Abdoulaye Tine, mu di waa Union sociale ak libérale, bu boobaa moom dañuy reporter élection législative yi ci réew mi ci lu amul benn werante. Réew mi Quotidien nañu werante sax moo ca dul am, ne waa présidence de la République def nañu démb ab communiqué di weddi xibaar yi tàmbalee jib di wax ne waa Union européenne dañoo sàkku ci Sénégal mu reporter élection législative yi. Palais de la République nee nañu loolu amul. Wootey député yi mu di élection législative yi dina am ci réew mi ci date bi ñu ko jàpp. Ñi ñu jàppoon ci manifestation yi fi woon àjjuma 17 ci weeru juin te ñu leen doon tuumal ak attentat li ñu doon waajal ci réew mi, L'Observateur nee nañu am na lu feeñaat ci enquête ba. Ubbil yéenekaay bi. Madické Diop di commerçant bi jaayoon gaay yi fumigène yi, jàpp nañu ko ca boori porum Dakar, fa lañ ko jàppe. Keneen ku ñu jàpp tawaa sûreté urbaine jàpp ko, L'Observateur nee nañu moo di waa ji di Mor Gueye, moom ci groupe force spéciale bi ca la bokkoon. Taqal na ci coow li nag keneen ku ñu naan Aliou, ñu gën koo xam ci dun xaaf. Nee na leen nit ku ñu naan Ousmane Seye, ñu ko yooyee Aketon, mooy commanditaire bi, maanaam moo jiite yëf yi. Këru courant gi ci réew mi di Sénélec, L'Observateur nee nañu moom la gaa ñi bëggoon a song. Poste courant relais ba ca sortie 10 ci autoroute à péage bi jotoon nañ ko attaqué ak i cocktail molotov. Les Échos nañu li tax ba attentat boobee ñu doon jëm ca poste courant bi ci autoroute à péage bi antuwul, Mor Gueye nee na mooy ba ñu fa sànnee cocktail molotov yi, ni yëf yi waroon a explosé, explosé wul noonee. Keneen ku ñu jàppoon ci coow li mu di rebelle bii di Ousmane Kabiline Diatta, L'Observateur nee nañu doyen des juges dóor na ko ab mandat dépôt démb ba ñu jël ko yóbbu kaso. Enquête dina kay nañu guerre totale moo am ci réew mi jamono ji. Gis nañu démb ay concert casserole ak ay cornet woto yu rëy ci réew mi ngir ñaawlu ne Macky Sall yore réew mi. Am na it lu mat 10 nit ñu jàpp keroog ci manifestation yi fi woon 17 ci weeru juin ak ay tuuma yu garaaw yu ñu gàll ci seenu ndodd. Gis nañu it société civile bi ci réew mi sol aw dàllam di wili pande Macky Sall ci bitim réew. Fii ci réew mi ca diwaanu Sébikotane, journal Libération xëyaat na ak ñun ca la fa xewoon, mu di xaleb 7 at bi wujju peccorgo yaayam rendi woon ci ab tabax bu yeggul. Wujju peccorgo yaay je ñu naan ko Asufal mi def jëf ju ñaaw jooje nee na ci enquête ba bi muy wax xale bi ne ko kaay ñu ànd, booba yéenay rey ko la amoon. Nee na lim ci jublu woon bu weesoo naqaral yaay ji moo di dafa gis ne xale bi heure bu jotee ak doomam rek xale bi la ñuy jox dëgg.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, jërë ngeen jëf mbokk yi. Mu nekkoon xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci li ci gën a fës: dindi fi parrainage ak jëlee fi arrêté Ousmane Ngom bi tere bépp manifester ca digg Ndakaaru. Loolee la Union sociale libérale bu maître Alioune Tine bëgg, waraloon ñu daal di dugal ak càkkutéef ci biir Cour suprême mi ci war a àddu tey. Du ñàkk xëy na alxamis tey ji ñu dégg ci boobépp ëtt gën a kawe ci réew mi. Manifester 23 juin 2011 yi fi woon, bis na tey la am 11 ci at. Ña ko sumboon bokk na ca waa COS M23. Ci fàttali gi, ñoom dañoo gis ne daanaka.
Ay réccu lañu ci àndal ndax ba fii gisuñu coppite ci li waraloon xeex bi ngir dooleel démocratie Sénégal. Concert de casserole di tëggam cin ak i kubéer ak i bool yi Ousmane Sonko woote woon démb, ci gàttal am na ca ndam fu ci bari ci réew mi, ay bruit, rawatina ca cité Kër Góor gi fii ci Ndakaaru fa mu daal di dëkke moom Ousmane Sonko jiital Pastef. Àndoon nañ ci wàllu reportage ak lii di tëggum bool yi ak Amadou Sabax Ba. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane ci micro bi, Yacine Pouye ci digital gi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen ci penco gi ak RFM, di fàttaliku ne ñëpp 23 juin 2011 bis na tey 11 ci at ak démocratie Sénégal ak wér-gu-yaram gi. Nañ ci ànd ak kilifa, dina ci bokk Alioune Tine ak ñeneen incha Allah. Ñu baax Barthélémy Moussa bu.